أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Dellu si waat nañ ak yéen ci sunu ñeenteelu jotaay ci wax yu bon yu ñaaw yi nga xam ne nit mi ngi koy jël di ko ràbb cim xelam, jublu ca ñaawal ak a xotti xormay sang bu tedd ba Seydi wa Mawlaaya Abul Abbaas Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Foofu nag la mbon mën a yem mooy ngay wut loo gàkkale nit ki, xool xool amut, wala boog nga wax ba sa waxukaay jeex, ngay ràbb nag ay sos yoo xam ne kenn bindu ko ci benn téere, yow rek yaa jékki-jékki daat koy xalaat, daat ne xaaral ma testé lii daal ba xam, dafa mel ne daal lii dina mat aw ŋàññi, xaaral ma calculer lii nangam, boo ko xoolee xoolee xool lii, dégg nga, dalay jox nangam. Lii wane ne wax ji ci moom rek la tàmbalee te ci moom rek la yem, mooy def ne dafa gis benn texte bu ñu bind ci téere bu ñuy wax Rawdul Muhibbil Faani, nee na loolu moo ko interpellé, muy def ay jàngat. Kon jàngat yi ci moom la tàmbalee, ci moom la yem. Amut itam ci benn téere ci téere yi am ci àdduna yi ñi nga xam ne sax dañu contre tariqa tijaan wala Cheikh na Ahmad Tijaan yi ñu wax lii mu wax nii. Kon lii mu wax ci moom la yem, waaye itam ci moom la tàmbalee. Wax nag su tàmbalee ci kuréer jeexee ci moom, wax ji amul solo. Waaye Yàlla dañoo nattu ñu nekk ci benn àdduna boo xam ne ñi xamut ñooy wax, ñi ferut ijji ñooy wax, ñi jàngul ñooy wax, te mun la wax fenn foo xam ne fii la doon jànge wala fii la amee ay diplôme wala lii la jàng ci xeeti xam-xam yi wala nangam ak nangam. Ak gone guy fortaatu la, yokku ca nag maanaam tuuti ci li muy for ak lu bari ci réewande gi nga xam ne maanaam dafa sax ci moom, nekk ci moom, ñu xamee ko ko. Te waxoon nañ ne nag zanim loolu lay tekki ci waxu borom xam-xam yi. Ibnu tafsir wax, Ibnu Kathir waxoon na ko ci tafsiram, moo di ne zanim mooy almashhuru bi sharri alladi yu'rafu bihi bayna annaasi. Mu ne kooku nag lu ci ëpp nag day nekk koo xam ne du judd ci yoon, ndax ko ku judduwul ci yoon ni seytaane di man ci yow du ko man ci keneen. Wax yu ñaaw yooyu nag fondewul ci dara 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 dara, ndax nit koo xam ne dañ ne dafa am benn boroom xam-xam, benn nit Yàlla bu mos a woote ci jamonoom, am ay taalibe yu bari yu dugg ci tariqaam, ñu ne kooku Ahmadu Tijaani la tudd. Ñu gis ne tariqa ba yaatu na lool lool, tariqa musul yaatoo ne moom, ñi ci dugg bari lool lool lool, ñi ci jàpp ci boroomi xam-xam bari lool lool lool. Ndax ku ñuy wax Seydi Muhammad Alxajuuji bind na téere spécial boo xam ne ay boroomi xam-xam kese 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 lañ cey tarjamaal, ñi nga xam ne dañoo jàpp tariqa bi jàppee ko ci Cheikh na Ahmad Tijaani wala ku Cheikh na Ahmad Tijaani xaddamal. Nga xam ne téere ba ku dul boroom xam-xam kenn du la ca dugal. Boo nekkee waliyu, nekk ku siiw ci wilaaya, nekk waaye nekkoo woon ku daan jàngale wala ku bari woon xam-xam, ku daan bindi téere, kenn du la tarjamaal foofa. Ña ñuy tarjamaal rek mooy boroom xam-xam ya. Boroom xam-xam yan yi jàpp tariqa bi.
Ñooñu kese ñoo nekk ci téere boobu, Fatxul Malikil Allaam fi baadi taraajimi fi taraajimi baadi ulamaai tariqati tijaniyati al a'laam. Waaw, téere bu rëy la, ay boroomi xam-xam kese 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 lay tarjamaal, ñoo xam ne téere xam-xam yi dañ leen di tarjamaal te jàppee ci cheikh. Ñoo ñépp jàppee ci kenn nag. Yow amoo lenn loo ko sikkale lu dul baayam daa amooni rab, te maa ngi yaakaar ne rab yooye ñoo ñëw ci doom ji. Loolu wax la, lii de mooy wax ji yépp fii la lalu. Ñu delloo siwaat nag waxam ba ngir wéyal fi ñu tolloon ci tontu gi.
Ñu ne nag rab yi daan ko dikkal mooy rawaani, daan ko dikkal di ko laaj, di ko sàkk ci moom ne ko soo amee aajo wax ñu ko ñu fajal la ko. Mais mu daal di bañ, daal leen di dàq. La fekk ne ko rawaan yooyu jóge ci Yàlla, ne Yàlla du la yónnee ñu ñëw di la jëriñ nga leen di dàq. Ci ko am dafa ragal Yàlla, nekk borom xam-xam, mais mu bañ. Kon gis ne ki yëgoon na danger bi nga nekk fii, rab yooyu leen la mën a def, mais day ñëw di wax dañuy faj say aajo, waaye fan la bëgg a yóbbu mooy ci alkande ak képp sax koo xam ne mën na la ca topp.
Fii ñu tolloon mooy dafay wax ne baay ji te mooy Sidi Muhammad Ibnil Muxtaar di way juru Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, nekkoon boroom xam-xam, moom weddiwul loolu, nekkoon ku topp sunna, weddiwul loolu, nekkoon sikkarkat, jàngalekat bu mag, weddiwul loolu, nekkoon itam ku fegu, ku maandu, ku yiw, ku sell. Kooku mooy bàyyi Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Kenn xamalu ko benn sikk buñ ko mën a waxal. Mu yokk ci tedd nga am nag, bokk ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, deretam di deretu yonent bi. Mu sell lool, nekk ab sikkarkat, waaye nag am loo xam ne am na ci tarjama ji. Ci loolu la waa ji di jafandu ngir wone ne am na sikk, am na lu am, te loola sax tuddewu ko sikk, ak tagg la. Tagg ga kay la bëgg a xool nan lañ koy wàccee ci cheikh. Tagg gi mooy wax ji nga xam ne wax nañ ko ne wa kaanat tatihi ruuxaaniyatu yuraawiduunahu ala qadaai xawaijihi. Ruuxaaniye yi dañ daan dikk ci moom ngir di sàkku ci moom fajal ko ay aajoom. Mu daati bañ ne bàyyi leen, du bu leen dox sama diggante ak saa boroom, dem leen, bàyyi leen ma. Loolu nag moom aw tagg la, aw taggit la ko jàppee ci bàyyi cheikh jooju, ndax nee na dafa am, dafa dëggu woon, nekkoon ku jub, moo tax yooyu munu ko fàbbi. Mu jël loola nag daan dikk ne loola moo ñëw ci cheikh, moo ko réeral, moo nangam, moo nangam. Loola amul dalil de, maanaam dane naa defe daal, naa defe, naa taxmiin ne xëy na, xëy na wax ju bari joo xam ne ci xëy na rek la taxaw, xëy na yoo loola moo ñëw ci doom ji. Te loola lan la? Ñu ne arruxaaniyatu la. Waxoon naa arruxaaniyatu ak arruxaaniyuuna ñoo yem. Mooy ruuxaaniye yi ay mbir la yoo xam ne dañ koo nisba, dañ koo askane ci ruux. Ruuxaaniye yi daana ñëw. Ci wolof nag rawxaan la ñuy wax, waaye baat bi du rawxaaniya, déedéet, ruuxaaniya la. Wala nga ne arruuxaaniyuuna wala arruuxaaniyatu, boo ci wax rek dafay jub. Yooye di ñëw nag moom daf ko tuddee ay jinne ak i rab. Rab yi daan ko dikkal, maanaam mooy rawxaan yi.
Kon lim bëgg a wax mooy ruuxaan rab la wala jinne la wala seytaane la, te du ci benn. Maanaam di xas nit te yow maanaam li nga koy xasee sax baat yi mënoo koo tekki, loolu jafe-jafe la. Àdduna Yàlla moo ñu nattoo noonu ñu fekkee jamono jooju, jamono joo xam ne nit dalay xas te lim lay xasee baat yi muy tekki dafa tekkiwul loolu, te bu ko xamoon du la xas, du la mën a xas. Bu xamoon luy baatu ruuxaaniya, waxoon naa ne amul benn wahaabi bu mën a tekki, bu mën a wax dara ci seytaane, bu xam seytaane amul. Man laa expliquer ci seytaane dara amul. Xam na daal seytaane ab baat la koo xam ne Yàlla moo mbindeef la, Yàllaa ko bind muy jax-jaxal di jéem a fàbbi doomu aadama yi di leen teg ci yoon sawara, loolu la ci xam, jeex na. Maa ëppalewu ci kenn xam-xam. Gisul seytaane, déggul seytaane, seytaane musul ñëw ci ñoom, ñoom ñaar ñu waxtaan. Xamut seytaane fan la taxaw ak fan nga mën a taxaw ba du la mënal dara. Ndax lépp lu nit di jaamu Yàlla seytaane am na ci cër, loolu wahaabi yoon kenn xamu ko ci, da cay dund. Turu Yàlla yi nga xam ne mooy doxal lépp, mbiri seytaane itam ci turu Yàlla yi la taxaw. Li may wax nag xam-xamu benn wahaabi àggu ca. Ñoom liñ xam mooy seytaane, seytaane rek. Jinne yi itam mënuñu la ca wax dara lu dul baat ba jinne rek. Wante jinne ci lan lay dugg, ci lan lay dunde, naka lay ñëwee, naka lay demee, nees la di xeexee ci ak moom. Ku leen waxoon ne jinne dana ñëw ci doomu aadama ne moom doomu aadama ne yéen ñii ñëw di sàkku ci moom ñaan, loolu xam naa xajul seen bopp. Ñu jàpp ne jinne moom mooy lépp, naa am nit ñi dañuy riir dem songi jinne, fekk jinne moom am na doomu aadama yoo xam ne ay sëriñi jinne lañ. Jinne yi ñoo leen soxla ñoom pour ñaan. Ñoom jinne kay mënul ci ñoom dara dara dara. Jinne daf leen a soxla pour ñoom ñu xeetali leen. Ay nit ne yow, ay sénégalais ne yow, ñoom ñooy dimbali jinne ñoom. Xam nga kooku jinne mënu koo fàbbi wala muy ñëw naan da koy réeral wala nangam nangam, ndax moom dafa dépassé jinne. Moom jinne dafa am fu mu ne, am foo nekk mën koo tiim. Moom jot ci yow sax pour nga dimbali ko jafe-jafe la ci moom, waxuma laak mu naan daf lay réeral yow. Seytaane dafa am fu mu ne, am foo mën a ne tiim ko, du mën a yàq saw yoon. Yéen ñëpp wahabiyoon yëpp gëm nañ Abdul Qadir Jeylaani, gëm nañ ne seytaane ñëwoon na jéem koo fàbbi wax ak moom te wax ja mujjul fenn. Kon wahabiyoon yëpp gëm nañ ne seytaane moom mënul dara ci Abdul Qadir Jeylaani, waaye ku leen neex nag, ku leen soof rek ñu ne seytaane mën na ci moom dara wala seytaane ko réeral. Boo ne woon Abdul Qadir Jeylaani dafa réer, seytaane ko réeral, wahabiyoon yi ñu leen njëkk a song ndax seen sëriñ la. Te dañuy faral di nettali xuloom ba ak seytaane te mujjul fenn, seytaane dil yam tegoon yépp benn jàllu ci. Kon Abdul Qadir am na fu mu taxaw radiyallahu taala anhu. Noonet la amee wali yu ponkale noonu. Seytaane mënul ci ñoom dara, ndax seytaane Yàlla dane ko woon mën nga réeral ñépp nag illaa ibadiya minhumul muxlasiina, ñooñu mënoo ci ñoom dara. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaanu, yenn jaam la. Am na ñu dugg foofu ñooñu seytaane mënul ci ñoom dara ba leen di yàqal nag. Seytaane bu mënul ci yow dara nag, nan la jinne di mënee ci yow dara?
Waxuma la ak ñu naan jinne ji ñoo ñëw ak nangam ak nangam di la nangam. Ànd ak ñoom nag waxuñ ci ñoom daara, waxuñ ne jinne ñëw, waxuñ ne raba ñëw, waxuñ ne seytaane ñëw, dañ ne ruuxaaniya mooy ñëw. Kon war ngaa xam lan ruuxaaniya mooy lan ak lan lay dox. Ruuxaaniya lu sell la te ci turu Yàlla rek lay dundee, mënul dundee leneen. Du mën a ànd ak itam képp ku nekk ci caaxaan. Ruuxaaniya jinne nag mën ngaa collaborer ak jinne nekk ci caaxaan, seytaane nekk ci caaxaan, rab nekk ci yëpp, mën ngeen a ànd nekk ci seex caaxaan, say mbir di dox te jinne yi ñoo la yore, di la yóbbu fu nekk ci àdduna bi te ay jinne lañ, di la yóbbu ba Màkka sax, ñu naan dem nga Màkka fa ngay jullee tàkkusaan te fekk jinne la, du affaire, du dara, du Yàlla, du dara. Ruuxaaniya nag du loolu. Kan mooy xam ruuxaaniya nag? Ki nga xam ne dafa taxaw ba yegg ba xam lii mooy ruuxaaniya, lii moo ko différencier ak rab, lii moo ko différencier ak jinne, jinne ngi nii, lii mooy seytaane, lii mooy nangam, xam code yi, xam li lim mën a yàq ak lim mën a def ak kañ la la mën a yàqal, ak façon yi nga xam ne foo ko gisee rek xamal ne mbiri seytaane la, ak li nga xam ne foo ko gisee rek mbiri Yàlla la, ak leer yi buy dikk ci yow naka lay dikkee, bu dee seytaane, bu dee nangam, bu dee nangam, seytaane lan lay dundee, lan la am ci turu Yàlla bi, lan la ci jinne ji am, lan la ci ruuxaane bi am. Ña ko xam ñoom xam nañ luy rab, xam nañ luy seytaane, xam nañ luy ruuxaan, xam nañ luy jinne, xam nañ yooyu yëpp lay seen tàqale. Ñooñu nag ku xamu dara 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 ci mbir yi, ay tur rek nga xam. Am na tur yoo xam ne xamoo ko, xamoo sax luy ruuxaan, baatu tur bi lu muy tekki xamoo ko. Rab, jinne, seytaane, seen tur yi nga xam, waaye xamoo ci ñoom dara. Nga taxaw ña xam mbir yi, xam lépp ni mu demee, nga ne gis nga kooku seytaane da ko daan dikkal, dégg nga, di ko waxloo, moo ko wooteloo, moo ko réeral, moo ko nangam. Loolu ñi gëmul Yàlla rek ñooy wax loolu. Innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayatillah. Yàlla nag subhaanahu wa taala ci maandu teem dafa booleeg doomu aadama ju nekk lu koy dimbali, di ko jàppale, di collaborer ak moom ci yoonu Yàlla. Loolu nag soo ko sàmmul sàmm ga war, loola day dem, dootul mën a ànd ak yow, ndax li mu laaj sàmmonte woo ak àq yooyu. Su boobaa nag ka seytaane yabaloon moom itam pour mu yàqal la, muy mujje fees place ba. Loolu la Yàlla juñu ci Alquran ne: wa man yaashu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Nit ku nekk war ngaa am qarin bu lay jàppale. Su fekkee ne nag sàmmante woo ak ay àqam la ka seytaane yabaloon pour mu yàq, kooka rek moo fay des, kooka rek moo fay des. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci Saxiix Muslim ne doomu aadama bu nekk am nga jinne ju ànd ak yow, mooy sa xarin. Xarin boobu fan la jóge? Ci Yàlla la jóge wala ci seytaane? Xarinuhu minal jinni. Ak kooku lan lay dox? Daf la bëgg a yàqal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nag moom ki waroon a ñëw pour yàq moo ñëw far tuub moom. Moo tax falaa ya'muruni illa bi xayrin, duma digal lu dul lu baax. Kon am na jinne joo xam ne day ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko digal, wala boog ñu ne di ko xiirtal ci lu baax, di ko soññ ci lu baax. Kooku mooy ka waroon a mën a yàq.
Nooneet la nit di amee qarinuhu min al malaikati, boo xam ne itam daf koy jéem a xiirtal ci lu baax, ni mu amee jinne yu ñëw pour yàqal la, pour teg la ci yoonu safaan. Moo tax beneen riwaaya ba wax ne wa qad wukkila bihi qarinuhu min al jinni wa qarinuhu min al malaikati. Xarin boobu ci malaaka yi nag mën na nekk ki nga xam ne mooy bind lu baax ak lu bon ak say jëf-jëfi jaam bi. Mën na nekk itam malaaka beneen boo xam ne dafay ñëw rek ngir jàppale doomu aadama bi. Bu sàmmoonteeg àq yi kooko di ñëw di ko jàppale nag, jinne ja ñëwoon di ko yàqal te jóge ci seytaane du man ci moom dara. Waaye bu sàmmontewul ak ay àqam nag, xarin booba dafay dem. Su demee nag lan moo fay des? Jinne ji rek moo fay des. Su boobaa dafay fees dell place ba, luy defar amu fa, luy yàq rek fa am. Am nay boroomi xam-xam nag yu wax ne kooko ñuy wax ne xari sa xarin la ci malaaka yi, loolu la ñuy tuddee ruuxaaniya, mooy ànd ak doomu aadama bu nekk da koy am. Loolu mooy aslu bi, mooy cosaan bi. Ndax boo xoolee malaaka ak ruuxaaniya benn lañ. Benn lañ ci lan? Benn lañ ci li ñuy dundee ak liñ leen sose. Ñaar yépp leer la, ñaar yépp leer la, leer leer itam la ñuy dundee, leer itam la ñuy dundee. Mënuñoo ànd ak kuy def safaan itam, mënuñoo collaborer ku taq, ku nekk ci yu bon, mënuñoo collaborer ku jaamuwul Yàlla. Su yooye amee, safaan yi amee rek, doo leen gisati, mënatuñ laa jàppale. Su ko defee dañuy dem. Moo tax bu ñuy xamle malaaka yi, dañ leen di xamle ñoom ci aalam ruuxaani yi lañuy dund. Ruuxaani yi itam aalam malaki lañuy, malakuuti la ñuy dund. Maanaam ñoom ñoo yam niñ leen bindee, ñoo yem itam li ñuy dund ak liñ mën a ne, mënuñoo nekk ci safaan. Kon ñoom ñu baax ñi rek lañuy àndal te dimbali leen ak jàppale leen rek lañuy def. Li tax ñu naan ko ruuxaani nag, dafa am lu ko liyee ak ruuxu doomu aadama. Boo xoolee ruuxu doomu aadama itam bokkul ci yaram bi, kooku aalamul ulwi la jóge, mook malaaka yi ñooyam. Ruuxu doomu aadama ci boppam samaawi la. Doomu aadama nag, ruux googu nag dafa am lu ko liyee ak ruuxaaniye yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak doomu aadama bi, nga xam ne fii mi ngi jaamu Yàlla, leeri sikkar yooyu ci la ruuxaaniye yi di dund. Loolu moo leen di gën a jox doole, ñu gën a mën a ànd ak yow, gën a mën a sawar ci say mbir. Loo gën a topp sunna, loo gën a jàng Alxuraan, loo gën di sikkar, loo gën di am istiqaama, sa ruuxaaniye di gën a am doole ba man di la aar, di la fegal musiba, dégg nga, di tax seytaane du la mën a jege, du man ci yow dara, di tax mbir yu bëree bëree bëri di sotti ci sa côté ak yu mel noonu. Loolu doole ruuxaaniye ci sikkar ji ngay def, loolu moom moo ko indi. Ndax fi mu lay féete mënoo fa féete sa bopp, ndax loolu maanaam samaawi la, maanaam lu jokk ci aalamu asamaan la ak mbir Yàlla. Mën na sottal say mbir sax loo ci loo xam ne doo ko yëg, dimbali la ci loo xam ne doo ko yëg.
Fegal la ay musiba yoo xam ne yëgoo ko, di dolli sa kaaraange, di dolli sa istiqaama, ndax yow yaa koy xont, moom itam dañ ko dénk rek pour mu jàppale la. Moo tax boo demee ci Albahrul Madid, tafsiru Ibnu Ajiba la, ba muy wax qaala qarinuhu rabbana ma atgaytuhu walakin kaana fi dalalin baid. Kooku daf ne ruuxaaniya ga doomu aadama bu ñëwee yowmal xiyaam danaan Yàlla ki nga ma boole loon pour mu gën maa jàppale, ma gën a tegu ci yoon, moo ma bàyyi. Moo xam malaaka la koy tudde wala sama ruux gi nga xam ne moo waroon jëm ci Yàlla, ñooñu ñoo ma seetaan ba tax ma sànku nii. Loolu nag la ñu tuddee qarin. Mu ne qaala qarinuhu ay ruuxuhu allati kaanat samawiyatan fa sayaraha ardiya. Ruuga dafa waroon jëm asamaan, waaye moo ko naj, joxu ko xàqam ba def ko mu féete suuf. Ci lan? Bi mutaabaati hawaahu, ci topp gu muy topp bànneexam moom doomu aadama boobu, bàyyi lim waroon a sàmmonte te mooy ruuxaaniyam. Moo tax ruuxaaniya gi day wax ne rabbana ma atgaytuhu, bewloowu ma ko, sànkuma ko. Fa inna al itgaa, fa innahu laysa al itgaau wal igwaau min sha'ni. Man di bewloo nit ak di la sànk du samay mbir, ruuxaane du def loolu. Walakin kaana fi dalalin baid, waaye moom moo nekkoon ci cànkute gu sori, xaytu ataa nafsahu wa hawaahu wa ramaani fi mazabili shahawaati wal gafla. Moo ma sànni, bàyyi ma, sànni ma ca mbaliti caaxaan yaag yu mel noonu, dem topp bakkanam ak bànneexam. Su boobaa man mënatuma koo gindi, mënatuma koo jàppale, dama koy bàyyi ak seytaane rek. Wa man yaashu an zikri rahmani nuqayid lahu shaytaanan. Sa qarin ba nga joxul woon xaqam, beneen qarin moo koy wuutu. Loolu nag mooy ruuxaani yëpp doomu aadama bu amee doole, lu mu gën a am doole yow sa yoon di gën a leer, lu muy gën a am doole ngay gën a sori caaxaan, lu muy gën a am doole yow ngay gën a. Nit nag dana dem ci maqaama joo xam ne dafay am yeneen ruuxaaniya yuy ñëw yu bokkut ak cosaanam yi fi nekkoon. Maqaam dana ko indi pour ñu gën a sécuriser mbir mi, gën la yokk ay mëdët, gën la xëpp ay leer, gën a dund ci sa mbir, ñoŋal ko. Loolu ruuxaaniya dana ko def. Li ñuy wax du jinne, du seytaane, du rab, du saay-saay, mbiru Yàlla la. Boo xamul baat yi li muy tekki nag, bu ci saagaante ay nit, neel daal ruuxaaniya xamul lu muy tekki rek. Suñ nee jinne nga ne jinne, suñ nee seytaane nga ne seytaane, suñ nee ruuxaane nga ne xawma ko. Loolu mooy ak maandute. Nit itam mën na sikkar, sikkar mën na indi ay ruuxaan yoo xam ne nekkuñu fi woon, ñu gën a yokk ci mbir yi. Sa dooley mbiru Yàlla di gën a am, di gën a tasaaroo. Ruuxaan dana doxal nit ay soxla. Nii mu lay jàppale pour nga gën a gindiku, noonu lay fexee lépp loo xam ne sa xaajo la mu doxal la ko. Ki nekk ci caaxaan dafa collaborer ak ay jinne di sottal ay mbiram te di ko defal lépp de sa ay karaama yépp, te yépp ay mbiri seytaane la, dara du ci Yàlla. Yàlla itam, mbiru Yàlla itam am na lu fa ne lum la booleel. Ki bàyyi lépp jàpp Yàlla, Yàlla du la seetaan, boole laak lu lay collaborer, luy ànd ak yow, luy sottal say mbir. Am na ñoo xam ne nag maqaama jañ yegg, ñiñ leen booleel pour ñu sottal seen mbir, soxlawuñ liñ leen di proposer ay alal ju bareek. Loolu jinne da ko man, Yàlla man ko, Yàllaa koy def sax tag. Li ma bëgg a wax mooy nit mën naa collaborer ak ay jinne, xaalis bëri lool, lépp bëri, waaye nit mën naa ànd ak Yàlla itam, bunt yëpp ibbeeku.
Buntu yépp nag la koy ibbi, ruuxaani daf caa bokk. Mën na la jox clé yi nga xam ne boo ko tijjee wërsëg wi tasaaroo. Wante am na ñoo xam ne maqaama jañ toll ay wërsëg ak bërib xaalis taxu leen a jóg. Bu leen ruuxaan waxee ne defal, dañ la bëgg a defal nangam, wala boo sotti, boo bëggee def lii nga wax ñu ko ñu nangam nangam, dañ naan la ñun soxla, ñoom dañ naan soxlawuñ loolu. Ñooñ seen maqaamaa kawe, soxlawuñ ay àdduna juy ubbeekoog xaalis bu bëreeg, dégg nga, loo bëgg Yàlla def koog nangam ak nangam, yooyu soxlawuñ ci dara. Laa xaajata lii bikum, aw ma soxla ci yéen, aw ma soxla. Boo demee ci jawaahir sax dafa ne laa xaajata lii bi taalluqi bi siwallah, aw ma aajo yi di wut samay aajo fu koy faj feneen fu dul Yàlla, soxlaw ma itam yii mbiri àdduna yi, soxlaw ma ci dara. Xanaa ku nekk sañ nga loolu. Loolu moo am ci baayu Cheikh, moo di ne li ñu ko ñëw di ko proposé ne boo bëggee lii itam mën nañ, man ñun mën nañ la servir ci côté boobu. Du affaire jinne, du jinne rek moo mën a joxe xaalis di, du jinne rek moo mën a ibbi buntu wërsëg. Jinne sax moo ci gën a néew doole. Ca Yàlla la mbir ma gën a takkarnaasee, gën a bari. Te ña la Yàlla boole rek ñoom la ko Yàlla dénk, ñu wax la wala won la ci alquran li nga xam ne boo ko fëggee buntu ba ibbeeku. Mbiri Yàlla rek ni nit di bàyyee Yàlla dem toppi ay seytaane ngir am alal, ña des ca ëtt ba itam di sàmmonteeg xàq Yàlla, noonu la Yàlla di leen boole loo xam ne luñ soxla rek buñ ko bëggee itam ñooñu dox ko. Ay rawxaan loolu lay dox, mbiru sellte ak mbaax ak set kese kese moom moo ci am. Moo tax ñu naan la diw ruuxaani la. Nit mën na dem ba nekk ruuxaani, waaw, ndax ruux gi day dem ba not jëmm ji, maanaam nga xam ne sellte gi dafa dem ba not jëmm ji yépp. Kooka nag dana man di dox loo xam ne doomu aadama mënu ko def, parce que moom dafa mel ne ruux kese la. Te ruux mooy aalam bi nga xam ne ruux ki faatu, ruux gi mën naa dem fu nekk. Kon nit kooku nga xam ne mën naa tuxu fii dem feneen, di dugg fii dem feneen, yooyu ruuxaani dana ko def gu dëgër. Boo demee ba ca inna masala Isa inda Allahi ka masali aadama, ci téere tafsir yi danañ la xamal ne nit ku nekk dafa am ruuxaani jusmaani, nit ku nekk samaawi ardi la, nit ku nekk malakuuti malaki la, nit ku nekk maanawi xissi la, nit ku nekk nuuraani zulmaani la. Yooyu nag Yàlla daf koo def ci nit ku nekk. Boo sàmmonteeg ak Yàlla nag, nuuraani gi ëpp zulmaani gi, say mbir day leer. Ruuxaani gi ëpp doole jusmaani, sawaami samaawi ëpp doole ardi, malakuuti bi ëpp doole malaki wala boog mulki, maanawi bi ëpp doole xissi bi, ruuxaani bi nekk maanaam ak leeru kese kese kese. Ñu ne loolu nag moom moo wàcc ci Seydina Isa alayhi salaam, moonte ruuxaani bi moo ëpp doole jusmaani bi. Fa man galabat ruuxaaniyatuhu ala tiniyatihi iltaxaqa bi ruuxaaniyiina. Boo demee ci albahrul madid bu Ibnu Ajiba loolu lay wax. Wa kaana min almuqarrabina fi ala illiyin, fa saarat himmatuhu munsarifatan ila taati llahi wal irtiqa ila mushahadati nuurihi wa sanah, faaniyan an xuduudihi wa hawaah. Wa man galabat tiniyatuhu ala ruuxaaniyatihi iltaxaqa bilbahaimi aw alshayatin. Koo xam ne nag sa ruuxaani amul doole, yow yaay dem ci jinne ak seytaane yi. Wanxatta ila asfali saafilin, wa kaanat himmatuhu munsarifatan ila xuduudihi wa hawaah, gaaliban gaiban an dikri mawlaah, qad ittaxada ilahahu hawaah. Ñooñ ñooy collaboré ak seytaane ak jinne. Ku sa ruuxaani ëpp doole nag, ruuxaani yuuna yi ngay àndal yow. Waaw, fa man galabat ruuxaaniyatuhu ala tiinatihi iltaxaqa birruuxaaniyina wa kaana min almuqarrabin. Ku jege Yàlla nag sës rëkk Ci àdduna li buntu boo soxla mën nañ laa wax caabi ji moo koy ibbi. Boo ko soxlaa rek, boo soxlaa alal, mën nañ laa wax caabi ji koy ibbi. Waaye am na ñoo xam ne soxlawuñ dara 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 lu dul Yàlla. Bàyyi Cheikh nag foofu la taxaw. Kon ruuxaani yi ñëw nañ ci moom, loolu du rab, du seytaane, du dara. Ibnu Taymiya nag rahmatullahi alayhi amoon na ci moom itam. Boo demee ci al alaamul aliya, al alaamul aliya, waaw, fi manaqibi Cheikh al Islam Ahmad Ibnu Taymiya, dan la nettali lu mel noonu ci moom, ci Ibnu Taymiya. Ñu ne bu daan sikkar, da daan sikkar ndànk moom Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi, waaye nag léeg-léeg mu yuuxu nag, xaaju sikkar ca kaw. Waa ji ne lool nag mina ruuxaaniyati. Maa ngi laaj ki doon wax ba xam loolu mina ruuxaaniyati mooy ay rab, ay raba ko dikkal moo tax mu doon def loolu wala. Boo demee ci tafsirul manaar bu Rachid Rida, dafay wax ne: wa muqtada madhabi suufiyati anna ruuxaaniyata Isa kaanat gaalibatan ala jusmaniyatihi akthara min saairi ruuxaaniyina. Nit mën na dem ba nekk ruuxaani, waaye yonent Yàlla Isa nag ruuxaaniyatoom dafa ëpp doole jusmaniya bi, ni ruuxaan yépp moo leen ci ëpp doole. Li anna ummahu xamalat bihi min arruuxi alladi tamathala laha basharan sawiya. Moo tax wa ida tawajjaha bi ruuxaaniyatihi ila ruuxin faaraqat jasadaha amkanahu an yastaxdiraha wa yuciida ittisaalaha bi badaniha zamanan ma. Moo tax mu mën a fekk moom yonent Yàlla Isa nit ku dee, mu delloo siwaat ruux gi, jokkalewaat leen, mu mën a dund ab diir. Du caagee ne ñim dekkal ñëpp dañuy dundaat nekkaat ci àdduna, dana dund ab diir, maanaam mu dekkal nit nii ànd ak moom dem doxi soxlaam ba soxla samat, kooka door a delluwaat deewiwaat moom. Ruuxaaniyatoom moo foor ba yegg foofa. Dégg nga, loolu wax na ci moom borom tafsiru manaar lu bëree bëree bëri ci ay place yu wuute. Fa illam falam tajidu ma an fa tayammamu saidan tayiban, foofa wax na fa lu bëree bëri. Wa hada alladi tucabiru anhu suufiyatu bi taqwiyati ruuxaaniyati lil ibada. Waaw, wa huwa ma yadullu alayhi qawluhu taala falam tajidu ma an fa tayammamu. Nga xam ne loo gis dafa am ruuxaaniya, même ndox, même ndox daf koo am, même suuf sii daf koo am. Moo tax ñu mën cee laabe, man cee jàpp lan moo ci nekk. Te Yàlla waxul itam suuf soo gis rek mën nga ko jàppee, ndox moo gis mën nga ko jàppee, am na lu mu ci digle. Xaraf yi ngay gis yëpp itam dafay am loolu. Xarafi alxuraan yi day am ay leer yu nekk ci biir xaraf bi. Ñi xam nag mën nañoo xam xaraf bu nekk, maanaam leer gi nan la toll, lëndëm gi ci biir xaraf bi itam nan la toll, soo ko bëggee jëfandikoo nan nga ko war a jëfandikoowee. Li nga jàng ci alxuraan lan la ci jinne yi am, lan la ci rawxaan yi am, ruuxaan yi, lan la ci seytaane am. Malaaka nag danañ dem ba askane ko ak ruuxaaniya. Moo tax Yàlla bim ne wa anzala junuudan lam tarawha, borom tafsiru manaar ak tafsir yu bëree bëri dañ ne wa anzala maa haadihi sakina gi mu wàccee ci yonent bi, noonu la wàccee junuudan ruuxaaniyatan min al malaikati.
Kon ruuxaaniye buñ ko waxee wala ruuxaani yuuna, jotewul ak dara jinne, jotewul ak dara lu saay-saay lu bon, jotewul ak seytaane, jotewul ak rab, jotewul ak loolu dara. Ak cell te kese mooy ruuxaaniye. Moo tax léegi léeg-léeg malaaka yi ñu leen di askane loolu ruuxaaniye. Ruuxaaniye gi di itam tasarrufu malaaka la ñuy def. Ruuxaaniye mën na am doole ba doon jëmm, comme ni malaaka di solee jëmm nit wax ak yow, waaye malaaka du nit. Ruuxaaniye noonu lay solee jëmm nit wax ak yow. Nii ne malaaka di jàppale, noonu la ruuxaaniye mën a jàppale. Li ma la tane noonu la la ruuxaaniye tane itam ci mbir yi nga xam ne yow mënoo koo gis, mënoo cee yegg, ñoom ñoo la cay dimbali. Ñi ñuy dimbali nag mooy ñi nekk ci Yàlla. Ñooy nekk ci Yàlla. Ku sa xam-xam àggul ci loolu nag, jërul ngay sori ci wax, da nga naan xawma rek, wax ji jeex. Ruuxaaniyatu yonent yi nag ñoo ëpp doole seen jusmaaniya. Moo tax yonent bi salaay salaam mën a yéeg kaw asamaan. Wante loolu wax ju gudd la joo xam ne du fi xaj. Yonent mën na dem ba moog malaaka kenn mën leen tàqale, mën nañu naaw ñoom ñaar. Loolu lépp dafa aju ci ruuxaaniye. Quwwa ruuxaaniye googu nag am ci doomu aadama, su demee ba not li ko fi bàyyi rek moom mooy jusmaaniye gi nekk ci moom. Su ko ruuxaaniye ëppee doole, mën na toog du lekk du naan, du ko wàññi dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan continuer koor, ñu bëgg ko ci topp, mun leen déet, du man ak yéen nag, man Yàllaa may jox ma lekk ma naan. La muy lekk ak la muy naan du kii de, du lu ñuy lekk luy dog koor de, waaye mi ngi lekk di naan. Waaw, ku mën a woor di lekk di naan te sa koor du dog, loolu mooy lan? Kon la muy lekk ak la muy naan du lekk yii nga xam ne lekki jusmaani la, lekki nit la, lekki yaram pour yaram la, déedéet. Ruu gi mooy lekk di naan. Ruu gi nag bu lekkee na ëpp doole jusmaaniye bi nag, soxlawul lekk, soxlawul naan, te du ko wàññi dara. Mënoon na toog lu yàgg boole. Moo tax boo demee ci Alkawkabul Wahaaj dafay wax ne ayukum misli yut'imuni rabbi wa yasqini, yaani antum la tastati'una siyaama mutawaliyan fi lleyli wannahaar, yéen mënu leen ko, te man nag wali quwwatun ruuxaaniyatun min indillahi ut'amu indahu wa usqa min sharabil mahabbati. Boo demee ci téere xadis yi yiy wax ci wisaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da nga mën a xam lan moo tax yonent bi doon mën a continuer ak koor, doon mën a woor lu yàgg. Kon nag ruuxaaniya mi ngi noonu. Li mu doon mooy lu sell loo xam ne ñu sell rek la mën a àndal. La muy ànd ak ñoom itam daf leen di jàppale, comme ñoom itam niñ koy jàppale, ñuy jàppalante ci yoonu Yàlla, mu koy fanqal di ko aar. Moom la leen Yàlla booleel ngir ngeen sàmmonteeg àqam. Leneen la ca ruuxaaniye nag, maanaam lu sori la, bëgguñu caa xuus, waaye liñ bëggoon a leeral rek mooy nga leeral ne ruuxaaniye ak jinne, seytaane, rab bokkuñu dara. Ñoom nag mën nañoo def lu ñaaw, ñoom seytaane ak jinne ki yooyu mën nañoo sànk nit. Ruuxaaniye moo mënta sànk nit nag, ndax moom ak cànkute daa laalewul ak moom dara, laalewul ak moom dara. Kon nag suñ ne bàyyi Cheikh Ruuxaani yi dañ ko daan dikkal bëgg koo dimbali, mun leen soxlaw ma. Loolu nag dañuy xam ne moom martabaam kawe na lool, ndax ruuxaani yi moom daf la bëgg a dimbali rek. Boo bëggee wërsëg, boo bëggee nangam bi yëpp, mën nañ la cee taxawu. Nga ne bëggoo, yow Yàlla rek nga bëgg. Kaana mutaalliqan billahi radiyallahu anhu, mooy soxlawul liñ koy proposé, soxlawul alal ju bëri ji, soxlawul barke bu bëri bi, soxlawul naataange bu bëri bi, soxlawul kër yu bëri yi, soxlawul lii. Moom Yàlla rek la soxla. Loolu nag sa baay mënu ko. Kon nag sa wax warta bëri. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.